Koo fi gis muy kaas, wàllam la bëgg. Koo mën a doon nag, mu taxaw di laaye ak di wax ak audio, wàllam bu koy jot di noppi. Ñàkk a jot wàllam a tax muy yëngal. Te lu yëngal yëngal du jàll. Joxe hélas.
Déggal li saa yi nag 6 h 55 yi da koo jekku de. Da koo
Pastef dafa di parti buute gars yi. C'est pourquoi léeg-léeg yenn saa yi nit ñi dañuy étonné sax yenn yi bu amee, mais ñun suñu amee contradiction dañ koy wax. Ñun duñu parti boo xam ne ay gourou ñoo fi nekk, loolu amul. Mais suñu d'accord dañ naan d'accorduñu suñu biir, mun nañ ko wax suñu biir mooy li gën, mais bu am na fu muy egg mun nañ génn wax ko. Parti bu am démocratie la. Dama ne xale yi dañ ne nu mu tuuti tuuti nañ fi toog 50 ans. Ba leen bu ngeen bëggee ñu toog fi 50 ans, xam ngeen naka la war a doon. Ñu ne ma il faut que Pastef soit l'opposition de Pastef, mooy Pastef di waxante dëgg suñu biir.
Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme li lañ koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi: doolee jën ndox la, doolee saxaar raay la, mais doolee site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Di am mbégte bu baax ci topp ak yéen ñuy topp, di leen baaluwaat àq ci julli gi te di leen baal àq. Di nuyu suñu partenaires yi, waa Mously Immo Sénégal, lépp lu jëm ci wàllu immobilier ñu di ci yëngu, di jeune ay jeunes patriotes yu nekk biir Sénégal. Donc nag am loxo yu set wecc, am xam-xam ci wàllu njëndu ak njaayam suuf, seen xel màcc ci wàllu immobilier, lépp lu jëm ci këyitu kër ak nga am sa tool bëgg ko terrassé, lépp loo soxla ci wàllu woowu, jokkool ak ñoom. Seen numéro 77 la, 887 25 13, 77 887 25 13, wala nga dem seen site internet ci YouTube bi, nga tàppe Mously Immo Sénégal, lépp loo soxla di ko fekk. Gars yi, actualité la ñuy waxtaanee comme d'habitude. Dinaa ñëw waxtaan tey uniquement ñun patriotes yi, dama bëgg ñu waxtaan suñu biir. Donc moo tax ma jiitalal leen kàddu yi Seydina Ousmane Sonko yi ci kanam. Ci oto El Malick yi, oto député yi, El Malick dafa am kàddu yum ci yëkkati, waaye ñu koy jooy noppeeguñu. Cheikh Thioro Mbacké am lu mu ci bind, am lu mu ci wax, loo xamante ni tey ñun ñëpp daf ñoo tiital. Loolu dañ koy alerter, bëgg leeral aussi ci yenn patriotes yi nga xam ne bëgguñu dégg mukk critique jóge ci ñun, jóge ci patriote di dem ci projet bi, wala di wax ak kenn ci projet bi, wala di wax ak kenn ci gouvernement bi. Ñooñu aussi il faut ma waxtaan ak ñoom, il faut ma leeralal leen ñun ñooy ñan ak lu ñu tax a jóg, parce que des fois dama yaakaar ni gars yi dañ ñuy jaawale, wala dañ ñoo yàggut a suivre, wala dañ ñoo xamut. Moo tax loolu aussi dinaa ko leeral. Léegi nag, balaa may dugg ci thème bi, dafa am lu may leeral ci sama diggante ak ki nga xam ne mooy Son bu Jóob bu Solution TV, parce que sama vidéo bu mujj bi, yéen ñu ko seetaan ci coowal xaru Aïda Mbodj yi, donc maak moom bokkuñu ci gis-gis. Waaye loolu sax yàgg naa am, ndax moom suma nit la te suma mag la te nit ku baax la. Solution ma sanc ko, loolu yàgg na. Man moom Assane Mesere Sandiogou, loolu Yàlla moo ko def. Waaye nag comme dañuy jàngat ci penc mi, mën nañoo wuute gis-gis, comme ñoom ni ñuy jàngatee nit yi, ñu nit noonu la ñuy jàngatee seeni mbir, di jàngat li ñuy wax. Lépp lu wàcc ci penc bi rek, je pense que dañ koy jàngat, te ñoom sax bañuñu ku leen jàngat. Waaye nag dafa am kàddu yu mu yëkkati wax ko, ma yaakaaroon ni Cheikh Omar Diagne lay waxal, ndax Cheikh Omar Diagne moom moo waxoon ni, moom laa dégg man mu wax ni Aïda Mbodj xanaa kon bu Pâques jotee day jënd ay mbaam xuux. Kon bu ma déggee son yi mu ne am na benn yambar bu toog naan xanaa bu Pâques jotee Aïda Mbodj day jënd ay mbaam xuux, man ma yaakaar ni Cheikh Omar lay waxal. Donc man tamit ma leeral xamal ni kat loolu Cheikh Omar wax, man ci laa ànd, donte nag waxuma ko dara lu ñaaw, ndax du ma ko wax lu ñaaw, ndax suma grand la te Yàlla dogal na ku bëgg dëgg la te ku ma admiré la. Moom daf maa bëgg, man ma bëgg ko. Waaye comme dëgg la ñuy topp rek, ñun moom dañuy dend émotion teg na la. Bu dëgg taxawee rek, dañuy xool ki ne ci dëgg, ñu jox ko dëgg. Waaye Yàlla dogal na ni moom nee na ma waxut woon ak Cheikh Omar, am na ñu doon tontu ñoo xamante ni nii ñoo yëkkati woon kàddu yooyu, ñooñu la doon tontu. Donc nag kon maa ngi koy jéggalu ci yaakaar gi ma yaakaaroon ni Cheikh Omar lay waxal ba ma indi ci sama xalaat. Waaye nag sunu gis-gis bu ñu wuute moom ci loolu day gën di wéy, parce que li mu jàpp ne Aïda Mbodj li mu def prérogative bu DER la, rafetlu na ko. Waaye man damaa jàpp ni loolu du yëfu DER, te texte yi aussi loolu la ñu wax. Loolu du yëkkatiwu ko DER. Ku ne xam na ni entrepreneuriat moom mooy mbiram, leble ci ñi nga xam ne ay ndaw lañu ami projet, Yoo xamante ni tey dina jëmale réew mi kanam wala mu jëmale leen kanam wala ñu mën ci employé ay jeunes. Donc dente DER lu baax la doon def, waaye bu génnee ay prérogatives am rek, dañoo war a taxaw ne ko kat da ngaa war a yem ci li nga xam ne moom mooy liñ la sant. Bu dee mbirum solidarité ak dimbalanteeg leble, am na ci état bi ay direction wala am ministère yoo xam ni loolu ci ñoom la gën a yell. Kon sëriñ Souhaïbou, maa ngi lay jéggaluwaat ci yaakaar gi ma yaakaaroon ni sëñ Cheikh Omar Diagne ngay waxal, waaye nag sama digganteeg yow moom altine ak talaata la. Waa bés de maa ngi kontaan bu baax nag ci woo bi ma woo, leeralal ma. Ah, nga moytu Baye Assane nag, defeyaan la, jaxase ñu dong moo ko ñor. Waaw, comme gis na ni chaque jour bu ma bëggee attaqué, yow yaay taxaw nekk défense di ma défendre. Moom day bëgg man ak yow ñu jaxasoo pour nga bàyyil ko champ libre, waaye man sax ragaluma loolu. Moom xam na ni coup bu dugg, beneen coup dina ñëwaat. Waaw, mais maa ngi leen di siyaar waa Solution TV, seen liggéey am na solo ci Sénégal. Di masawu waat Sandiogou Meng, sunu grand la, nit ku baax la, waaye nag na nga muñ. Doo dégg lu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam déggul, doo déggul lu saxaaba yonant yi déggul, waaye doo dégg lu Cheikhul Khadim déggul, doo déggul lu mag ñu baax ñi nekkoon biir Sénégal déggul, waaye doo dégg mukk lu Seydina Ousmane Sonko mi nga xam ne moom nga gëm, bëgg ko lool, ah, ndax bëgg gi mu bëgg Sénégal, ñu bokk ko bëgg, lu mu déggul. Dégg na lu ne, waaye tey teewu koo doon li mu doon, teewu koo am lu mu am. Gis nga sëriñ Sandiogou, Alaaji Sandiogou Meng, ku lay dàq jotu la, lu mu for sànni la. Loolu moom man maa la ko wax. Yàlla moo dogal teg la fi mu la teg, jële la fi mu la jële, indi la fi mu la indi. Nga am loo doon représenté ci réew mi, am ñu la delloo woon ginnaaw. Tey ngay wax, réew mi di la déglu, àddina di la déglu. Loo wax benn balaa 24 heures mu wër àdduna. Loolu nag borom xol yi kiñaan yi wala paa yi màgget yu soxor yu xobidaas yu bon, nga xam ni kàddu gu ñaaw ak jouissance ci nguur ak toppaate ak violence ak wax ju ñaaw dong moo taxoon ñuy exister. Bu defee lu dul wax xam-xam ak xel, ñooñu saaga dong la ñuy mën, ndax loolu la ñu wane ci pénc mi, loolu la leen nit ñi xamee. Ñooñu bu ñu la xasee, day wane ni Yàlla yëkkati la. Am na ñoo xam ne bu ñu ma xasee, man damay kontaan. Am na ñoo xam ne bu ñu ma saagaa, damay làqatu fecc, xam ne maa ngi ci yoon. Kon xamal ni yaa ngi ci yoon, te nit yu baax yëpp bëgg nañu la. Yaa ngi liggéey, yaa ngi boole patt, yaa ngi jàppale ndaw ñi. Man mii xam naa ci dara. Xeeboo kenn, ñëpp ngay déglu, ñëpp nga jox cër. Man duma woy kenn, mais lii laa xamal Sa Ndiogou. Kon suñ ko dee tooñ ci penc mi wala ñu di ko xas, képp kuy gor war ngaa taxaw seedeel ko li nga ko xamal ci penc mi. Nit ku baax la, nit ku maandu la. Waaw, kon nag Sa Ndiogou Meng, doxalal. Waaw, doxalal li ma la wax rek. Ki lay dàq jotu la, lu mu for sànni la. Moom bu nekkaatoon xale, bëgg naa mel ni yow, te yow mii booy nekk paa doo bëgg a mel ni moom. Il faut mu leer. Waaw, léegi nag ginnaaw bi ma leeralee loolu, damay ñëw ci thème bi. Dafa am ñoo xam ne su may suñuy wax ñun dañ naan kona non, bul wax loolu, c'est que gouvernement bi dañ leen war a jàppale. Ñun jàppale gouvernement bi ba dara doonul dara moo ñu indi fii. Ñun bañ leen di gëm boobu dara doonul dara. Waaw, dara maanaam nit yi naan ñu sax da ngeen a dof, mu jaral ñu ñu ñàkk suñu lépp, tayle suñu lépp, ba nit ñi foog ni ñun dañoo dof. Ba Yàllaa ci jàpp ba tey ñu toog di waxtaan ak yéen, mais suñu bakkan xajoon na ci te ngeen xam ko. Su yàq nañ ci suñu der, def nañ ñu ci, saaga ñu ci, tuumaal nañ ñu ci, ba tey ay nit ñu ngi ci yàq suñu der ci jàppale gi ñu doon jàppale Sénégal. Man jàppale Sénégal lay wax, ndax Ousmane Sonko danoo gis ci moom ni bëgg Sénégal, mu am kàddu ak discours ak programme bu nga xam ne dafa lépp ngir Sénégal la. Ñu jox ko suñu bopp ngir mu doxal Sénégal. Kon à la fin lépp Sénégal moo tax ñu topp Ousmane Sonko. Man topp ma Ousmane Sonko parce que dafa rafet, topp ma projet bi parce que man damaa dégg ñu naan waa projet projet. Damaa gëm projet bi parce que damaa gis ni njariñal Sénégal la. Topp ma kenn ci àdduna, kenn laax ci àdduna, ngir bëti yu neexam wala ngir lu ko neex wala ngir fan. Wallahi, ñi ma xam-xam nañ ni man topp ma nit ndax loolu. Bu doon loolu la laa la wax, xoolal, du ma ànd ak Ousmane Sonko. Bu doon loolu la, xoolal, ñu bari ci Sénégal du ñu ànd ak Ousmane Sonko. Kon bu ñuy wax, dañoo bëgg mbir yi baax. Teñ man nag jomb naa. Man li ma doon dénoncé daaw, nguuru Macky Sall di ko def, ma gis muy raam ci ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci nguur gi di ko def, ma noppi ci. Mais loolu man je serai jamais quitte avec ma conscience. Mais loolu bu leen ma ko digal. Les gens dañ lay wax sax comme booy wax lu leen arrangé wul. Xam nga lan la ñu wax? Non, kona bàyyi leen détails yi. Ban détail? Ay oto yu ñu war a 50 millions yu war a génn ci keesu état ci dem ci député bu nekk, loolu détail la? Mais loolu du détail, xam nga. Parce Parce que arrangé wu la, mais on parle, da nga koy qualifier de détail. Te pourtant chaque jour yaa ngi xëy di bëgg di wax ci ay détails wala ngay wax loo nit ñi ci ay détails. Ablaye Lam génn na, wax na opinion am ci Tabaski bi, donte li mu wax ay kàcc la, mais opinion am la. Bu ñuy wax détail sax, loolu mooy détail, ndax kan mooy Ablaye Lam? Mais pourtant buñ ci waxee da ngeen ciy kontaan, parce que Ablaye Lam dafa wax loo xam ne arrangé wu la. Kona bu ko tontoo wala Moustapha Diakhaté ñëw wax waxu non sens, ñu tontu ko, mais loolu du détail. Mais su kenn nekkee ci gouvernement bi doxalee nu mu warul doxalee, Kona ne ko ah du nii, nga ne non Kona loolu détail la, non non Kona da ngeen war a bàyyi gars yi ñu liggéey, non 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 yéen nangam nangam. Am na sax Baye Assane Mesere défaillant bi, dégg naa ko mu génnee benn waxam, moom bëgg ko imposer nit ñi, patriote 50 50. Maanaam tey sax déglu naa ko mu dem ba ni képp koo ci gis muy live di kaas rek, moom Baye Assane te défaillant bu mag la, li muy wax ci kawam la ko teg, farul fenn, kulunaa bu mag la. Waaw, heureusement ba nit ñi xam nañ la. Léegi moom du ma ko may dara. Dégg naa ko mu ne képp ku ngeen gis muy kaas daa bëgg ñu jox ko te joxuñu ko, wala dañ koo falu rek moo tax muy taal live di wax wala muy wax. Mais loolu c'est kon yow xanaa yow mi xalam temps yi te nekkoon APR, nga xamante ne ni yow sa analyse nii nga ko daan def di ko balancer bi fi Macky Sall nekkee di ko balancer, yow mi nga xamante ne nii tey jii ah yow kenn xamul ba tey sa position, léegi nga commencé sax di leeral. Xanaa yow kon da ngaa am ci loo téye, xanaa kon dañ laa jox moo tax ngay moo tax lu gars yi def nga ni loolu la. Il faut pas diaboliser des gens yu nga xam ne ñi ay nit yu set lañ, ay nit yow mu leer na li ñi ay nit yu baax lañu. Bu la neexee sax nga ne ah ñi kii ma dégg muy wax, man bu dee man la, man li ma uteeg gars yi, man su may live wala su may vidéo, ki may waxal dama koy taaj ne kii laay waxal, tudd turam. Moo tax li Moustapha Diouf doon làmbaay doon def ak yow Assane Mesere li ngay def yëpp, man ñoo dama koy yemale, parce que man dama bëgg nit ki sooy wax ak moom da ngay duut baaraam, su ko defee di nga décharger ñeneen ñi. Mais boo nee képp kuy taal live am liñ ko joxul dong, luñ ko jox dong, buñ ko joxee mu noppi. Mais man dama naan la Assane Mesere waxoo dëgg. Man xam nga ni ay milliards ci àdduna teewumaa wax sama dëgg gii. Bu ma ko doon def du ma génn Sénégal. Nguuru Macky Sall maa ngi doon am li ma soxla. Nguuru Macky Sall maa ngi ci doon am may marché. Nguuru Macky Sall man agent municipal laa woon, di ànd ak maire boo xam ne Macky Sall moo nekk milliardaire, di maire Papis Diop, am xaalis. Su ma toppoon ci ginnaawam rek ànd ak moom, mu def ma sama chargé de mission, lu mu bëgg lu ma bëgg dina ma ko defal, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais dañoo préféré na fa ñukk ba ñu dagg suñuy salaire, yàq suñuy contrat, ñu ñàkk suñu liggéey. Loolu bu dee alalu àdduna ak ngu tan man ni mu mel ci man noonu la baree ay patriotes yoo xam dañoo abandonné seeni vie de prestige, abandonné ay privilèges ak avantages yu ñu mënoon am ci nguuru Macky Sall wala yu ñu amoon ba tee ko. Man waxuma yu ma mënoon am de, dama ko amoon ba tee ko, ñi ma dëkkal xam nañ ko. Ma ne ko fa ñukk di xeex ba tey ñu tongal ma ba ma gàddaay génn Sénégal. Kon tey su ma taxawaatee di jël ay position di wax, nga taxaw ne ñiy taxaw di live ak di wax yépp, ah ñoom dañ leen a joxagul moo tax ñuy kaas, wala dañ la mais nit ki ni mu toll rek ak li mu yaakaar moom lay. Man damaa jàpp ni yow ni ngay wax noonu la mel. Damaa jàpp ni gars yi dañ laa am fuñ la làq, am luñ la jox, waaw moo tax yow ngay xalam. Léegi jàpp nga ni kon keneen kuy wax loo bëggul dégg wala loo xam ne àndoo ci rek, Assane Mesere mooy ko moom dañ koo war a jox, dañ fa bëgg ñu jox ko te joxuñu ko, parce que yow foofu nga ne. Waaye wallahi ah man de nekkuma foofu, te jàpp naa ni képp ku nekk foofu yaa ngi nax sa bopp, parce que nguur gi moom bu doon pàccoo sax ñun ñooy taxaw xeex ko. Léegi nag te lépp ngir bëgg a défendre Cheikh Thioro Mbacké, bëgg a défendre El Malick Ndiaye, parce que fi mu toll yaa solal ñooñu mbubbu avocat, te xam naa lépp nag. Waaw, mais du lépp la ñuy wax, am na loo xam nañ ko wax ci suuf maag yow. Li ñu mën a wax ci kaw dinaa la ko wax. Bu la neexee solalal mbubbu avocat ku la neex, Assane Mesere, bu la neexee défendral ku la neex, yow ak ñi mel ni yow. Waaye ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen ñu ñun fi ñu nekkoon ñu nekk fa. Bu ñu gisee la ñu doon bañ nguuru Macky Sall, nguuru comme ni ko Sonko waxee ci message bi ci kanam bi ma leen tegal, seen ñi bokk Pastef la ne Sonko wax, ku ci gisul lu la arrangé boo ko waxee ci biir sottiwul, waxal ci kaw nit ñi dégg la. Waxuma laa ñun nga xam ne ay sympathisants lañ, bokkuñu Pastef, amuñu carte de membre, ay sénégalais yu bëgg Sénégal lañ, gis ku yor projet bu jëmale Sénégal kanam ñu bëgg koo noot, ñu taxaw défendre ko. Kon ñun suñu opinion yi ñuy wax mënoo leen ñu ko teree wax, da ngeen di nax seen bopp, diaboliser leen, patriote 50 50 frustré, wax leen lu leen neex. Mais man Kona, je vais continuer à dénoncer ce qui ne va pas. Am na sax ñu naan non Kona dee leen wax ci résultat yi. Man chaque jour maa ngi wax ci résultat yi, chaque jour maa ngi nguur gi bu defee lu baax maa koy njëkk a wax. Waa léegi nan moo tax man su may wax li nga xam ne jàpp naa ne normalul ngeen ne ma noonoo naa focus ci yu baax yi? Déedéet, déedéet, déet. Bu ma bëggee Sénégal baax, bu ma gisee ñu def lu baax dama koy tàccu. Ku ko nar a suuxal.
Ñaata nit laa fi taf di leen attaqué ndax dañoo attaqué nguur gi? Mais lan ngeen bëgg? Ñaata nit man konaa la ñoo xam ne ay maa séq ak ñoom jàmm sax, séquma ak ñoom dara, mais jàpp ni bëgguñu Sénégal rek moo tax ma leen di taf di leen attaqué, ndax dañoo bëgg a nguur gi day def lu baax, ñu taxaw bëgg koo diaboliser. Ñaata nit ngeen may gis fii ma leen di taf? Da ngeen defoon ñoom damaa am ak ñoom problème, wala dama leen a bañ, wala dama séq ak ñoom dara? Parce que damaa gis ni li ñu bëggal Sénégal ci lu baax, nguur gi bëggal ko moom, ñoom loolu bëggaluñ ko lu baax, dañ ciy sotti suuf, moo tax ma leen di attaqué. Kon encore une fois, Sénégal moo tax man may wax, du jëmmi Ousmane Sonko ji amul maqaamaam, du kenn ku am maqaama man ma toog di wax pour lu la neex. Yàlla bindul kooku, billahi wallahi wa tallaahi. Te Ousmane Sonko yi jàpp naa ni soxlawul koo xam ne dafay toog di wax bay yàq ay deru nit wala di dal ci kaw nit ngir bëgg lu ko neex. Damaa jàpp ni nguur gi daa am lu mu bëggal Sénégal ci lu baax, ma gëm ko, gis ko, ay nit bëgg cee sotti suuf, may attaqué nit ñooñu. Kon su ma gisee ku nekk ci biir projet bi di def ak di wax loo xam ne jaaduwul, man du ma nekk naan ay gis naa benn DG, man dama naan duut baaraam. Yow El Malick Ndiaye, boo amee looy assumer, da ngay dem sa kër. Des termes arrogants yoo xam ne dañ ko daan dégg nguuru Macky Sall, suñ ko commencé dégg ci nguur gi, dañ koy dénoncer. Amu leen maqaama bi. Ku mu neex nag yoral sa xalam, sol sa caaya ju ngan ngay xalam di caaya di xalam, luñ def nga ni baax na, ñun nangul nañ la, mais nangul leen ñu ñun fi ñu nekkoon. Man de ku ma xam démb sama, soo ma déggee may wax ni warulaa bett, parce que li ma doon dénoncé daaw moom laay dénoncé ren, li ma nanguwul woon daaw moom laay bañ ren. Kon nag su ma déggee El Malick ñu laaj ko ci affaire député yi, auto député yi lu yomb la, lu simple la, donte Ousmane Sonko bi muy opposé contexte yi ma waxoon na fi yoo xamante ni maanaam da ngay xam ne lii waxu kuy opposé la, ay député du am oto. Non, loolu si maanaam réew yu développé yi nag, réew yi egg ci démocratie, man de foofu laa doon xaar Sénégal ñu ñëw ñu def don de soi partout, mais xam nañ ni ñëw nañ ba ci nguur gi mënul nekk. Député yi ñu ngi am salaire, réew yu mag yu bëri fii, même fii nii, oto bu ñu la ko joxee, boo sa mandat di jeex nga delloo ko. Amul am réew yi gën a développé sa député yi sax duñu am salaire, don de soi lay doon, parce que da nga ne yaa ñëw pour teewal askan bi, kon ñëwal nga def ko, boo ko mënul nga dem toog. Mais Sénégal ñu député yi ñu ngi am salaire. Et puis lay bi ñuy teg mooy lay bi El Malick teg ak ñi koy layal mooy lan? Mooy waaw, boo gisee xaalis bi, budget bi, am na sax ku ne budget bi ñoo ko moom. Le budget bi, c'est pour le Sénégal, c'est les Sénégalais, c'est l'argent contribuable du Sénégalais. Ñoom ñoo jël budget jox leen ko. Kon ak yooyu nga xam ni système bi ñoo ko tegoon, député yi di nekk ci bambula, mais loolu bu ngeen ñëwee dafa war a bokk ci lu ngeen jubbanti. Mais waroo leen ñëw fekk kees gi am xaalis rek ngeen ne non, comme budget bi la ñoo ko moom, waa APR nii lañ ko doon defee, kon continuité ngeen di def. Kon mënoon nañ falaat Amadou Ba. Da ngeen ñoo waxoon da ngeen a désintéressé wu ci pouvoir. Ousmane Sonko am ñaata mandat de député di maye salaire am, yéen a ko fi wax. Ñu bokk na ci ñun lu ñu gëmee Ousmane Sonko, wane ni man alalu alal taxul may falu, jël salaire am xaaj ko ñetti xaaj di maye ñaar yi. Mais ñun ñoo ko doon wax ba barki démb am na benn nit bu taxaw ne Ousmane Sonko salaire ministre am sax jëlu ko. Ngir lan? Sénégal dafa nekk sous-sol, ah dëkk bi dañ koo piller, Ousmane Sonko day def rationalisation. Mais les députés de Pastef, ñu gis ay députés yoo xam ne ak président Assemblée nationale mu jaral ko muy xas nit ñi, wala mu naan sax man j'assume, ngir lan? Ngir bëgg a imposer nit ñi ay voiture de fonction yoo xamante ni tey ji plus de ay 50 millions. Bu ñu waxee ñu ne noonu 900 000 la woon chaque mois, léegi dañ koy arrondir. Mais yow da ngeen a waroon ñëw fekk APR di yàq xaalisu réew mi, ñun loolu lañ falee, mais ngeen réduire ko. Lan ngeen wax ni da ngeen di renégocier ay contrat? Ñaata direction ngeen fi wax ne ak ay ministre, ay kii neen ne da ngeen fa fekk dàq fa ay nit parce que da ngeen ne état bi attanu ko. Kon kay yéen député yi war ngeen a fekk ñu tegal leen alal ju dul jeex ne yéen a ko moom, ngeen ne hey, dëkk bi tollul fii, dañ koy xaaj, delloo lii ci keesu nguur, ñun ñu jëfandikoo lii. Loolu lañ doon xaar ci yéen, parce que yéen a ñu dëkk bi dafa nekk sous-sol. Kon suñu gisul loolu, mais di ko laaj un président d'Assemblée nationale toog naan ñu ay man j'assume. Boo amee looy assumer, demal sa kër El Malick, lépp loo fa def ku ci wax ne ko j'assume. Mais tu es quelqu'un boo xam ne élu nga, askan bi dañ laa fal, jox la alal, jox la privilège, jox la lépp, amoo looy assumer di jàkkaarloog askan bi di wax ak ñun arrogance. Lépp looy def, tu le fais à notre nom. Kon am nañ suñu kàddu. Soo yëfu bopp nag, bu la neexee nga wax ci arrogance, nga assumer lu la neex defal. Il faut que ça soit clair. Léegi nag doyul Serigne Cheikh Thioro Mbacké génn ca wet ga di wax naan ay képp koo xamante ni nii ah yaa ngi critiquer El Malick, dallu El Malick moo la gën. Mais loolu du dëgg, te loolu xaaruñu ko ci yéen. Léegi kàddu yi ñun duñ ko dénoncer et on le dénonce, les gens nous disent que non, bàyyi leen détails yi, non, c'est que bàyyi leen gouvernement am dafa sax kenn mënu fee am jàmm ak. Mais ku bëgg jàmm di nga ko am, mais ku nekk ci penc mi di wax ci penc mi, dinañ la tontu. Boo waxee lu baax dinañ ko tàcc. Boo ñaata yoon lañ fi tàcc Cheikh Thioro Mbacké, waxal ko lu baax, gis ni def na lu baax ñu wax ko.
Léegi kon dañu nekk ay naafeq quoi. Bu ñu gisee lu baax ñu wax ko, mais bu ñu gisee lu bon ñu ne dañ ciy noppi. Loolu ngeen ñu bëgg a imposer. Kooku du man, kooku du man. Buñ xola, buñ ma doon fay sax du ma ko def. Waxuma la nag may wax te Yàlla tax ngeen bëgg maa def loolu. Xel nanguwu ko. Kon Cheikh Thioro Mbacké, wax jooju dafa tuuti. Fii amul kenn koo leen fi war a jaay arrogance. Barki Dembo Ndiaye, seen kër yi ngeen bokk sax, yow Cheikh Thioro Mbacké, këru diine bi nga bokk, kàddu mënoo ko fa woon am. Askan wee xeex ba jox la kàddu tey, ba lu ñuy dem ci këru diine boobu dañ lay woo nga ñëw nga soog a wax. Dañ la daan woo ci cérémonie sax ñu bëgg la faa tudd, ñu ne bu la fi kenn tudd. Il faut que ngeen fàttaliku démb, ngeen bañ a fàtte. Cheikh Thioro Mbacké, du yow yaa war a jàkkaarloo ak sénégalais yi. Am na ku naa ma noo ko naa waxut ak sénégalais yi, daa am ñu muy waxal. Mais même ku mu mënti waxal, man damaa bokk ci ñi dénoncé. Man waxuma député yi bu ñu am oto, mais coût bi dafa cher, nañ ko wàññi te nañ ko def auto de fonction boo xam ne boo sa mandat jeexee da nga ko fay bàyyi. Waaw, ñun waxuñu député yi bu ñu am oto, mais 50 millions, mais nañ ko jël 25 millions wala 30 millions jëndal député bu nekk oto. Mais loolu of course te jaru woon sax débat, parce que xaalis bu fa nekk la. Mais réduction bi nga xam ne moom ngeen wax ni train de vie de l'État dañ koy wàññi, àndut ak oto yi cher wala dund bu di bëgg a dund bambula, loolu dañ naan leen hey, arrêté leen. Kon encore une fois, kenn ku ci nekk ci yéen am na cër bu mu am ren, daaw ñemewu ko woon. Parce que yéen leaders yi daaw da ngeen di dox di làqatu réunion rek, réunion rek. Pastef mënul toog def ko. Askan wee jug ci ay bureau xeex, dugg ci bureau de vote, voté tey ba ngeen am kàddu, am cër. Kon askan boobu amul leen droit ñuy wax ngeen naan leen ay dàllu diw moo gën. Wa kàddu yooyu kum ko mënti jëmale, même bu ko jëmale woon man mi gën a suufe, waruma koo wax. Waxuma laa nag ngeen naan diw la ko wax a wax ko diw. Nañu xool, mesurer vos propos. Dama ne la, cër yi ngeen am tey, askan wee leen ko jox. Li ngeen doon tey, askan wee leen ko def, particulièrement nag ñi gëmoon projet bi di ci xeex. Kon may leen nit yi nopp, ngeen bàyyi affaire de garaaw garaawlu ak jéem a bëgg lu neex diw wala diw. Na ngeen ñu bàyyi xel te ngeen ñuy déglu, xam ne duñu leen wax mukk lu bon, ndax bu ngeen defee lu baax ñun ñooy taxaw, bu nit bëggee dal ci kaw ñun ñooy taxaw. Kon bu ñu leen gisee ngeen di def naka su dul noonu, dañ koy dénoncer. Man de Kona fii laa nekk, ku mu neex nag waxal lu la neex. Waaw, ñun bu ñu ay critique doon rey dee nañ, bu ñu ay xas doon rey dee nañ, bu ñu ay saaga doon rey dee nañ. Waaw, dëgg daal la ñuy wax, fuñ ko gis dinañ ko wax. Waaye nag gouvernement bii la ma daan may sax gouvernement Macky Sall du ma leen ko may. Bee boo nag ngeen askane leen lu leen neex, mais man Kona la ma daan may waa Macky Sall kulunaay du ma leen ko may, ndax da ngeen ñoo jaay ñu jëndee lu cher. Kon lépp lu ñu gis lu ndaw luy raam luy nuru doxalinu système dañ koy dénoncer. Duñ bàyyi détail li ngeen tuddee détail, duñ ko bàyyi, dañ koy continuer di ko dénoncer jusqu'à l'extinction du soleil. Man fii laa nekk. Keneen nag ku yor sa caay di xalam tamit, nekkal fa nga ne, terew ma la ko, mais bàyyi ma fi ma ne. Mais boo ma sànnee pic, ma sànni la pic. Comme 2000 yoo may mayal ku la neex. Jaa ngeen jëf.